A baax, sant leen, gërëm leen, dellu santaat Yàlla sunu Borom mi ñu kàttanal ba ñu mën fee teewaat, war a àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info. Soir d'info tey ñuy am mbégte di ci dalal Djibril Welle, mooy secrétaire exécutif bu Ligue sénégalaise contre le tabac. Djibril, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte di la dalal ci Soir d'info ci TFM.
Maa ngi leen di remercier, Mouhamed, ci invitation bi. Voilà, di remercier bépp auditeur ak téléspectateur yu ñuy suivre à travers télévision Futurs Médias.
Am mbégte dalal la ci Soir d'info, ñu war a waxtaan ak yow xeex bi ñuy xeex am tux mu di tabac. Bari na nag lu mu làmboo. Li tax it ñu dalal la fii, bu weesoo solo su mu am, mooy 31 fan ci weeru mai, le 31 mai, mooy journée internationale de lutte contre le tabac. Mais Sénégal, su ma juumul, suba ngeen koy célébrer. Ñu war a taxaw ci tolluwaayu xeex tabac fii ci Sénégal. Lu ngeen ci gis? Am ngeen ciy jéego, maanaam avancé, wala ndax dafa reculer, wala ndax dafa stagné?
Waaw, jërëjëf Mohamed ci question bi, am na solo. Donc comme ni nga ko waxee rek, journée mondiale sans tabac la ñuy célébrer suba. Donc comme ni ko àdduna bi yëpp di célébrer. Donc muy loo xamante ni lu am solo la pour ñun ñi nga xamante ni ay acteurs lañ. Donc nekk di xeex cigarette ay at. Baax na saa yu ñu tollee fii ñu def xayma, comme ni nga ko waxee léegi, xool lan moo dox, lan moo des ak lan lañ war a def également pour mu dox. Dafa nekk bés boo xamante ni Organisation mondiale de la santé da koy utal thème saa su ne. Donc ren ñu ngi ko jagleel li nga xamante ni moom mooy cigarette électronique. Waaw, donc fexe ba ni ñuy moytoo ba industrie tabac di fexe ni muy naxee xale yi à travers produits yi nga xamante ni dañ koy génnee yu bees yi. Donc muy loo xamante ni jafe-jafe bu rëy la ci àdduna bi yëpp daanaka.
Cigarette électronique, dooguma la, mooy xeetu cigarette yi nga xam ne du am pon.
Voilà, moom.
Da nga koy chargé, boo ko tuxee.
Comme chicha rek.
Saxaar.
Voilà, comme chicha yu ndaw.
Waaw.
Voilà, donc muy loo xamante ni dafa nekk jafe-jafe pour ñun. Boo xoolee xale yi tey ni ñu koy jëfandikoo dafa ëpp, dafa jéggi dayoo. Loolu moo tax 2 at yu weesu yi, Organisation mondiale de la santé vraiment fexe ba mu nekk thème. Donc pour ñu
Cigarette électronique dafa am ay conséquences.
Waaw, moom ak cigarette bi la ñoo yem.
Mook bi ñuy.
Mook bi ñuy tox nii ñoo yem, amul différence. Mais sauf que bii dafa nekk boo xamante dañ ko, maanaam dañ ko automatiser, maanaam dañ koy charger ci courant. Voilà, donc mais li nekk ci yële moo nekk ci bii daanaka, ndax am na pon. Moom am na pon, donc moo tax muy saxaar, moo tax également mu am nicotine. Am na également yi nga xamante ni amul nicotine. Am na yoo xam dañ koy chargé, am na yoo xamante ni dafa am nombre boo xamante ni da ngay xëcc, bu jeexee da ngay sànni. Moom la ñuy wax puff, moom la xale yi di utiliser lu bari.
Mais matières yi ci cigarette yi ñu xam.
Waaw.
Moom composants yi ñoo nekk
moom moo ci nekk, parce que am na cigarette. Te cigarette moom bu ci amee rek daanaka nicotine bi moo tax ñuy wax. Donc loolu nag mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, parce que suñu loi bu 2014 jëlu ko woon en compte. Donc dafa nekk loo xamante ni lu bees la, lu ñëw daanu suñu marché. Boo xoolee léegi nag, industrie tabac ni mu koy présenté da pour ñoom dafa nekk loo xamante ni dafa ñëw pour dimbali ki nga xamante ni Dafa bëgg a bàyyi.
dafa bëgg a bàyyi. Effectivement, man moo tax mu jaaxal.
Noonu lañ koy présenté. Maintenant dañuy nax nit ñi juste parce que boo xoolee liñ ci gis mooy dañoo nekk di ko détourner. Mooy cigarette électronique aujourd'hui tey mën naa wax ni ku bëgg a tox yamba, parce que yamba am na liquide, ku bëgg a tox yeneen xeetu drogue yi nga xam ne dañ koy tere Sénégal, dañ ko fay jaarle. Loolu moo tax yàggul dara ORCATRIS defoon na benn descente, jàpp ci quantité bu am solo.
Waaw, ñu ngi koy fàttali.
Voilà, ñun tamit defoon nañ ci vraiment ay descente ak ministère du commerce, jàpp ci également yi am solo, parce que ñu ci bari dañ koy jaay, amuñu autorisation. Mais li gën a doy waar mooy buñ koy jaay, dañ koy jaay ci réseaux sociaux yi, te xale yi fa lañ koy jëndee, mooy ay TikTok ak yu demee noonu. Donc loolu moo tax pour nga ràññee boutique wala magasin yi nga xam ne dañ koy jaay, parce que amuñu autorisation. Loolu nag pour ñu xeex ko, il va falloir que suñu loi bu 2014 bi ñu delloo ko Assemblée nationale. Waaw, xas nañ ko réviser ba pare, dugal nañ ci li nga xamante ni mooy xeetu cigarette yu bees yi génn. Bu ñu bëggee en tout cas protéger suñu ay ndaw, jeunesse bi ak yooyu, nekkul yokk njëgu cigarette rek moom mooy nekk solution.
Moo leen di dissuader.
Waaw, li ñuy def mooy fexe vraiment ba mu dugg, bu mu duggati Sénégal. Voilà, donc loolu rek moom mooy solution bi, parce que mën naa wax àdduna bi yëpp tey, mën naa wax ni loolu mooy actualité. Nit ñi waxatuñ ci cigarette classique mooy bu njëkk bi, parce que industrie tabac dafa nekk di, voilà, di changer li nga xamante ni moom mooy forme cigarette. Moom moo waral ay chicha ñëw ak xeetu cigarette yu bees yi. Et saa su ne nga gis yu bees yu bees tàkk yoo xamante ni ñu ngi def ay xayma ba tey, mais xayma yi ba tey jeexagul. Saa su ne bu ñu defee xayma génne la ne la, comme ni nga ko waxee, ni nga ko présenté léegi, am na yeneen yoo xamante ni amul nicotine. Donc foofu la ko ndaw ni di jaaree di ci dugal li nga xamante ni mooy liquide yi. Mën na nekk, mën nekk façon xeetu drogue bu nekk mën nga ko ci dugal pour mën ko tox. Donc xam nga bu dee policier bi bu boo xam ne bu la jàppee ci cornet yamba daf lay yóbbu, kooku bu la fekkee ak cigarette électronique du la yóbbu, te xamul ne yaa ngi tux yamba.
Waaw, donc loolu mooy vraiment jafe-jafe yooyu.
Même bu la bëggee yóbbu it, amul ci loi cadre.
Amul Voilà, amul cadre bi, voilà. Donc loolu moo tax vraiment il faut que ñu dellu Assemblée nationale nu mu gën a gaawee. Loi boobu nag.
Loi boobu noonu, su ma la yéen a ngi ne def ngeen ci révision.
Waaw, def nañ.
Mais dafa laaj député yu voté ko.
Voté ko.
Président promulgué ko.
Promulgué ko.
Donc loi bi, su ma comprendre, mooy dafa jël woon en compte ay cigarette électronique ak ay chicha ak yooyu.
Voilà, 2000 loi 2014 bi jëlu ko woon en compte.
Moom ci cigarette classique.
Ci cigarette classique bi rek la yemoon ak sanction am. Léegi nag ba bii ñëwee, mu nekk nag vraiment lu xawoon a doy waar, parce que jotoon nañ ci def benn saisie, jàppoon fi presque daanaka ci 19 restaurants, nangoon fi seen ay chicha. Mais ci amul am loi 2014 bi bindu ko fenn. Loolu moo tax après finalement ak pression bi ñu def, industrie jaaykat yi, pression bi ñu def, dañ leen mujj delloo appareil yi, parce que dañu ne loi bi li mu tere mooy arôme bi lañ mooy li ñuy dugal ci biir appareil bi.
Appareil.
Mais loi bi terewul appareil bi. Loolu moo tax nag vraiment ñu fexe ba bii paa ñu bind ko ba mu leer, bind carrément cigarette électronique, bind chicha ak xeetu cigarette yi nga xamante ni yu bees yu war a ñëw def ko. Donc loi boobu validé nañ ko en conseil comité technique au niveau du secrétariat général du gouvernement novembre 2024 lañ ko adopté. Maintenant pour le moment mu ngi ci table gouvernement, dafa war a jàll conseil des ministres mais jàllagul. Bu fa jàllee la war dem Assemblée nationale. Loolu moo tax ñun ñu commencé suñu ay activités anticipées, commencé dalal ñi nga xam ne moom mooy député yu bees yi, parce que jotoon nañ former député yi fi nekkoon, malheureusement jotul woon jàll. Maintenant député yi nga xamante ni ñëw nañ, ñu ngi rafetlu également question écrite bu Guy Marius Sagna, interpellé na gouvernement bi pour xam vraiment loi bi fu mu toll. Donc ñu ngi koy wax ni loi bi ba tey mu ngi au niveau du secrétaire général du gouvernement. Li muy xaar mooy ñu yóbbu ko conseil des ministres, donc ñu mën ko adopté. Donc loolu la ñuy ñaan. Su dul loolu rek, jafe-jafe yi dina continuer, ndax xale yi dinañ continuer donc di utiliser li nga xam ne mooy cigarette électronique, malgré que jël nañ ay mesures yoo xamante ni pour yokk njëg li am na impact ci cigarette bële, mais bii amul impact ndax xale yi dañ koy continuer di jëfandikoo.
Léegi ci loi boobu, amoon na ay jamono ñu tere di tux ci endroit public. Dafa mel ne loolu bu dee mi ngi fi ba léegi it appliqué wuñ ko, parce que tuxkat yi fu ne la ñuy tuxe.
Waaw, de loolu yëpp manque de suivi la boo xoolee.
Mais loolu moom mi ngi ci loi bi.
Mu ngi ci loi bi. Maanaam loi bi day tere ñu tox ci bërëbu liggéeyukaay, moo xam administration la, moo xam hôpital ak yu dem ak université, école, loi bi da koy tere. Maintenant dafa am ñoo xamante ni ñoom ñoo war a def liggéey boobu noonu, muy police, gendarmerie, ñoom ñoo war a def liggéey boobu. Maintenant ci suñu loi bu bees bi dañ ko yaatal, maanaam dañu fexe ba yaatal ñi nga xamante ni ñoom ñooy superviser mbir moom, def ci agent de commerce yi nekku ñoon ci bële. Bii police ak gendarmerie rek ci nekkoon, donc ñoom seen effectif xëy na peut-être du leen permettre ñu mën def liggéey boobu. Maintenant loi bu bees bi dañoo fexe vraiment yokk agent yoo xamante ni mooy les agents assermentés, muy douane, dugal nañ leen ci, dugal ci également ministère du commerce. Bu ko defee ñëpp, ñoom ñëpp ñu mën a dem vraiment di mën a superviser, parce que am na ay sanctions, te sanctions yi yaakaar naa ne bu ñu koy appliquer dina bëri ñoo xamante ni vraiment dinañu arrêter loolu. Donc am na ñu koy appliquer pour le moment, mais am na ñu koy violer. Mais sauf que ñu koy violer, bu dee amul kenn kuy ne ci ñoom di ko wax wala di leen sanctionner, dañ koy continuer di def.
Léegi Djibril, ba tey ñu des ci wàllum tux, muy li ñu seetlu woon ci jamono. Mooy xëy na góor ñi lañ daan gis ñuy tux ak mag ñi. Ñu dem ba léegi phénomène bi gën a yaatu. Lu ñuy gën di dem, tux mi ñu ciy gën di gis jigéen ñi. Lu ñuy gën di dem, tux mi ñu ciy gën di gis xale yi. Lu favoriser phénomène boobu ak lu ko encourager ba tax mu toll fi mu toll?
Waaw, li ko favoriser lu yomb la, mooy li nga xamante ni moom mooy publicité ak li nga xamante ni mooy industrie tabac. Li muy faral di def mooy di jël ay nit yoo xamante ni yu ñu ràññee la, yu ñu xam, di leen dugal ci ay film wala ay publicité ñuy yor li nga xamante ni moom mooy cigarette. Je pense que amoon na fi Sénégal ay jamono, bëgguma tudd tur, amoon na mbër bu xamante ni bu ñu ràññee la, mu bëri ay fans, mais dañ ko dugal ci benn téléfilm mu yor li nga xam ne moom mooy chicha. Te pourtant moom du tuxkat. Mais liñ ci jublu mooy fexe vraiment attirer li nga xam ne moom mooy ndaw ñi, parce que Sénégal loi 2014 dafa interdire cigarette, publicité à 100 %. Donc mënatoo gis publicité cigarette, comme mënatoo ko gis, maintenant il faut ñu jaarale ko ci yeneen forme. Donc loolu moo waral tey vraiment boo xoolee ci téléfilm yi, lu ci ëpp fa la ñuy jaarale li nga xam ne moom mooy publicité bi. Donc di fexe di fa def ay acteurs yoo xam ne dañuy jouer di ko wane. Donc loolu nag je pense que vraiment dañ ko war a bannir. Beneen bi mooy jigéen ñi. Tey ci xayma, jigéen ñi romb nañ góor ñi, maanaam ci ndaw au milieu scolaire, jigéen ñi romb nañ góor ñi ci wàllum toxum cigarette, parce que chicha bee ko waral. Boo xoolee chicha bi, jigéen ñi koy tox ñoo ëpp que góor ñi. Góor ñi tey cigarette électronique bi moo tax ñuy wax mooy puff yi ñuy wax nii. Donc parce que moo gën a yamamaay ci prix, beneen bi moo gën a cher. Mais ak lu mu cher cher cher, da ngay gis xale dañ koy jënd, parce que bi gën a ndaw mu ngi jar 4000 francs.
Mooy puff bi. Mais pourtant da ngay dem ci école yi, parce que dem nañ ci école yu bari yoo xamante ni jàpp nañ ci ay gone ñu yor ko seen sac. Maintenant yow boo ko gisee, bu dee xamoo ko, da ngay jàpp ni marqueur la, wala bic la, wala clé USB, alors que cigarette la. Parce que tant que gisoo nit ki di ko jëfandikoo rek, da ngay jàpp ni du cigarette. Donc loolu nag, wax dëgg Yàlla, comme ni mu ko waxee léegi, pour ñu protéger suñu ay ndaw ci loolu, il faut que ñu appliquer loi bi, def ko ci loi bi. Bu ko defee dootul dugg Sénégal. Mais tant que mu ngi dugg Sénégal, pour tere ko dina xaw a jafe. Donc loolu rek mooy expliquer.
Mais au-delà de loi bi, appliquer ko, yaatal ko, est-ce que également war leen woon a gën a focus ci sensibilisation? Parce que par exemple tey nit ki, pour mu moytu benn affaire, dëgg la, boo ko nee yoon a ngi fii, dana am lu mu ko wàññee, mais mu xam li ko ci mën a fekk. Parce que damay gis ay paquet cigarette yoo xam ne dañ ciy dessiner nit koo xamante ne ji day leer na yow boo dee tux, bu fekkente ne bëggoo mel nii, da ngay dellu gannaaw. Dafa sax maanaam neexut a xool image bi. Et malgré ça nit ñi dañuy dem jënd cigarette bi di ko tux. Sensibilisation bi aussi war leen ci gën a taxaw.
Xam nga loolu li ko waral mooy cigarette dafa nekk drogue. Damay faral di wax olof ci olof: li la ci dugal génneewu la ci. Maanaam boo xasee ba am dépendance, des fois nga gis koo xamante ni dafay am ay jafe-jafe, nga dem hôpital, docteur bi ne la boo bàyyiwul da ngay faatu, du tax nga bàyyi. Donc bàyyi cigarette dafa nekk loo xam ne lu jafe la. Li ko waral mooy dépendance, parce que dépendance bi dafa gaaw. Donc loolu moom moo tax vraiment il faut que vraiment ñu jël ay mesures ci côté boobu noonu. Bu ñu jëlul ay mesures rek, dafay nekk loo xamante ni donc lu xaw a doy waar la. Bi ci topp mooy boo xoolee cigarette poson la bu am doole au delà feebar yi muy joxe yëpp. Mais ñun suñu activité, boo xoolee suñu objectif premier mooy sensibilisation ak plaidoyer. Te sensibilisation nag, wax dëgg Yàlla, ci lu demee nii bu ñu koy def, ci école yi lañ koy defee, parce que école yi fa la ndaw ñi ëpp di nekk. Donc ci école yi la ñuy def ay sensibilisation di leen ko wan. Am na xayma bu ñu def yàggul dara, programme national def na ko.
Mais dogguma la, mais est-ce que loolu tamit, parce que am na yaa ngi sensibiliser xale bi, fekk ko école, fekk di ko sensibiliser, mu dem këram gis papaam di tux wala nijaayam di tux. Est-ce que li ngeen defar fii du yàqoo fële?
Waaw, mais des fois aussi li ñuy defar ci école bi mën na baax fële, ndax gis nañ ci ay xale yoo xamante ni seen ay parents dañuy tux, mais bu ñu demee école sensibiliser leen, wax leen ne leen lii la cigarette di def, jafe-jafe yi la lay indil, te boo bàyyiwul di nga faatu. Am na ni ko xale bi di waxee papaam wala yaayam, day mujj bàyyi. Donc foofu aussi gis nañ fa benn impact bu muy joxe. Mais li ci gën a am solo mooy ndaw ñi. Xam nga xale yi, xam nga mag ñi sax ay mag lañ, mën nañ gisal seen bopp, xam nañ, ràññee nañ, mais ndaw ñi moo ñu tax a ñoo ñu tax a jóg, parce que industrie tabac, boo commencé tux ba am dépendance, soxlaatu la. Li mu soxla mooy ni muy fexee ba recruter ñeneen, ba fexee yokk li nga xamante ni moom mooy koppar bi. Loolu moo tax ñuy cibler ndaw ñi. Donc ñoom ni ñuy cibler ndaw ñi, ñun aussi noonu la ñuy cibler ndaw ñi, dem si ñoom di leen wax vraiment li nga xamante ni ay naxe la, li industrie di wax tabac di wax amul, mais wan leen aussi ay preuves, parce que ay preuves aussi am na fi. Ah, donc bu njëkk ay photo ñi nga xamante ni bitim réew lañ nekk, mais tey Sénégal gi, boo demee hôpital yi gën a jege, da ngay gis ñi nga xamante ni cigarette daf leen def ay jafe-jafe. Donc te dañuy accepter témoigner vraiment, donc pour wane li nga xamante ni moom mooy.
Léegi nag jafe-jafe yooyu laa bëggoon ñu taxaw ci, parce que bari na yu ñu ciy junju. Ñi ngi wax cancer, ñii di wax impuissance sexuelle, ñii di wax leneen ak leneen. Yan ñoo ci gën a fréquent?
Waaw, yooyu mooy yu gën a siiw, mais xëy na ci yu lay mujjee dal lay bokk, parce que cigarette déjà bu ñu koy présenté comme ni ko Organisation mondiale de la santé di wax, 25 feebar la lay indil yoo xamante ni c'est direct. Boo xoolee, dañuy faral di wax, boo xoolee tuxkat Boo xoolee tuxkat, maanaam tuxkat, ñun xëy na boo ko xoolee rek da nga koy xàmmee, tellement que kanam gi ni muy changé.
Jibril, loolu doy na waar de.
Li koy waral mooy saxaaru cigarette dafa am nicotine, am ay goudron, am yeneen xeetu substance toxique. Loolu mooy jaxasoo ak deretu nit ki. Deret bi dootul xonk, mais dafay mel ni lu ñuul. Loolu mooy waral wey yi di ñuul, tuñ yi di changé, bëñ yi di changé. Maintenant yooyu, au fur et à mesure mu muy dem, muy indi ay jafe-jafe. Beneen bi si topp mooy organe bi muy njëkk a attaqué mooy sa xol. Xol bi, dañuy faral bu ñuy def ci présentation yi di wane ñaari xol, ku dul tux ak kuy tux. Mais boo xoolee kuy tux nu muy ñuulee ak ku dul tux, nga gis ni vraiment bu yàggee daf lay indil yeneen jafe-jafe. Moo tax bu ñuy wax cancer, cancer mooy yi nga xamante ni xëy na ñoom ñoo mujj ci li nga xamante ni. Mais au-delà de ça, cigarette dafa nekk li nga xam ne mooy facteur aggravant. Facteur aggravant bu ñu koy wax mooy bépp feebar bu mu fekkoon ci yow ngay tox, daf koy yokk. Bi ci topp mooy bu dee jël naa exemple ci chicha. Xam nga chicha du benn nit a koy tox, dañuy toog groupe nit, teg kii bi, ku nekk yor sa tuyau. Bu amee kenn ku am hépatite, ñëppay am. Bu amee kenn ku am tuberculose, ñëppay am.
Donc dañ koy wàllante te duñ ko xam. Yooyu la ñuy faral peut-être di wax pour que nit ñi bàyyi ci xel. Donc c'est valable également pour cigarette électronique bi, parce que xale yi dañ koy jënd di ko bokk, maanaam ñeenti xale ku nekk cotiser 1000 francs, ñu bokk cigarette électronique bi. Xëy na kenn koy denc, mais ñoom ñett, ñoom ñeent ñëpp koy tuxandoo. Donc ñu ngi wàllante ay feebar te xamuñu ko. Donc loolu mooy vraiment gravité bi nga xamante ni moom moo ci nekk. Bi ci topp mooy ci wàllum jigéen ñi. Jigéen ñuy tux dafa jàpp ni xëy na moom kese lay lor, mais mu ngi lor boppam, mais mu ngi lor également doomam, parce que dañuy faral di wax feebaru cigarette daf lay topp ba topp ci say doom.
Même bu fekkee amoo tolloo diggante, maanaam nekkoo en état.
même bu Même bu fekkee nekkoo en état, tolloo diggante. Parce que booy tux cigarette, boo yàggee tux cigarette, comme ni ko docteur Kassé daan waxee, boo bëggee, boo bàyyee bëgg mel comme ñeneen ñi, foo nga toog 10 at nga mel ni ko mosul tux. Kon xam nga poson boobu dugg sa yaram, pour mu génn day nekk loo xam ne lu jafe la. Bi ci topp mooy dañu ko waxoon, dañ koy faral di wax saa su ne, tuxkat bu faatoo, dañoo dajeek ñi nga xamante ni ñoom ñooy sangkat néew yi, mais dañ lay wax ni tuxkat bu faatoo mënoo ko defar rek yóbbu, da nga koy bàyyi lu yàgg, li mu tuxoon lépp dafay génn. Soo ko mën a defar, waaw, lépp bay génn, dara du des.
Muy génne saxaar lay doon?
Déedéet, lu ñuul kukk lay génn. Maanaam goudron beeg nicotine bi nekkoon ci yaram bi mooy génn ci yaram bi yépp. Mais boo ko defaree noonu yóbbu rek, boo moytul balaa nga àgg kii bi, percal bi day ñuulaat Loolu moo tax ñu naan sang néew tuxkat moo gën a jafe ci néew yi.
day gàkk.
Donc loolu moo lay wan vraiment cigarette, au-delà de feebar yi muy joxe, vraiment dépassé na sax vraiment feebar, parce que loraange ak yi muy indi nekk na loo xamante ni lu doy waar la. Bu ma jëlee benn këru diine muy Cambérène, dañuy faral di wax bu dee da nga am sax koo xamante ni dafa faatu te mu jege la, dañ lay wax nga jéggal ñu te bul ànd ak ñoom ci almeer ya, même bu fekkee say waajur la.
Comprendre.
Parce que le fait que ngay tux, maanaam kuy tux cigarette, kuy tux cigarette doo ànd ak ñoom bu fekkee dañoo war a suuli nit, tellement que fi ñu teg cigarette. Donc boo xoolee cigarette, même suñu kilifa diine yi, kilifa diine yi, ku ci nekk am na lu mu wax ci cigarette, ku ci nekk lu bokkul ak moroomam lu wax. Xëy na ñu ñuy faral di wax li Sëriñ Fallou waxoon, mais man dama naan Sëriñ Touba nee na kuy lekk ak tuxkat ngeen bokk ndab dafay wowloo xol. Ku ci nekk ci këru diine yi am na lu mu wax loo xamante ni xëy na scientifiquement ñun ay feebar la ñu wax, mais xëy na ñoom ñu ngi wax ci jikko. Donc moo lay wan ni gravité bi nga xamante ni cigarette am na, parce que cigarette poson la, seytaane la. Loolu moo waral vraiment képp ku koy def, boo ko mënee moytu moo gën.
Mais li ci doy waar mooy dugg ci yomb na, mais génn ci dafa jafe.
Trop.
Est-ce que yéen am ngeen ni mécanisme, mesure d'accompagnement? Su ma nee yéen mooy ñi nga xam ne da ngeen di jóg boobu ba léegi di xeex phénomène bi, ngir jàppale koo xam ne daf ci bëgg a génn, parce que ñi dañ naan la demal ci sëriñ mu ñaanal la, ñi naan amaana ka lay ñaanal sax moo la dàq tux. Yooyu yëpp da ci nekk, mais scientifiquement parlant, lu palpable, lu nit mën a gis pare, am ngeen ay yoon yu ngeen mën a teg ki bëgg a bàyyi?
Mën naa wax ni am na. Mais loolu pour mu efficace day fekk yow nga bëgg ko.
Volonté bi quoi.
Volonté bi, maanaam bu fekkee da nga bëgg a bàyyi, boo demee ci hôpital amul garab bu ñu la mën a bindal. Amul dara lu ñu mën defal pour nga bàyyi cigarette. Maintenant li am mooy nga am volonté. Boo ñëwee maintenant ñu accompagner la. Li ñuy accompagner mooy juste ay conseils, loolu kese lañ mën def.
Mais xam nga kii tux daanaka stress moo ko ci dugal. Bu ñëwee nga bëgg koo dolli, bëgg gën a feesal bopp bi aussi mooy.
Mais Waaw, mais bon, bu dee tamit wax dëgg Yàlla.
bu la wanee ginnaaw delluwaat ci cigarette. Parce que Tuxkatu yamba boo gis, danaan la ay problème moo ci dugal.
mu ngi xalaat.
Nit ki bu meree wala mu jaxasoo génn taal na benn cigarette.
Waaw, xam nga am
Xam nga kooku tey bu dee problème ci boppam moo fees ba tax muy tux, nga teg ko bëgg koo dolli conseil, mais boo moytu sax yow mu tux la
Ñun loolu la ñuy wooyee prétexte. Maanaam ñun loolu la ñuy woowee prétexte, maanaam damay tux parce que dama am problème, damay tux parce que am na ñu am problème tux ñu, damay tux parce que dama bëgg a concentré wu. Am na ñu mën a concentré wu te duñ tux. Donc loolu du solution. Xëy na kay peut-être envie bi ak dépendance boobu ma doon wax. Boo amee envie bi, foo jaar di nga tux. Loolu mooy waral vraiment boo demee ba ma am fu mu la toll, même boo yorul xaalis di nga fexe ba lijjanti ko pour tox. Envie bi moom moo demee noonu. Donc vraiment muy loo xamante ni lu doy waar la. Maintenant boo ci wax fii ba suba doo ci jeexal, tellement que dégâts yi mën nañu wax ni vraiment jéggi na dayoo. En tout cas ñun liñ ci xam bari na, mais li gën a am solo mooy di continuer sensibilisation bi, fexe ba nit ñi di jot information bi. Maanaam jot information bi nekkul rek nga ni nit ki cigarette baaxul, dafay reye nit ki. Boo ko waxee cigarette baaxul da lay reye, danaan la fii bon, defe naa ni lii reye bari na.
Ah, dañ naan il faut toujours mourir de quelque chose.
Waaw, il faut toujours mourir de quelque chose, mais il faut pas anticiper.
Quand même.
Cigarette da koy anticiper. Parce que yaa ngi yàq say cellules, yaa ngi yàq yu ba jafe-jafe, yaa ngi def ay jafe-jafe sa yaram. Donc boo ci amee problème après, yooyu yaa koy kii. Maintenant war nañu aussi dem vraiment fexe ba am ay centre de sevrage. Xam nga Sénégal aussi amuñu ay centre de sevrage yu bari. Boo bëggee bàyyi tux cigarette, boo demul hôpital CTO wala demoo hôpital Fann, yaakaar naa ni wala ci peut-être ci clinique yi nga mën a mujj. Donc ñaari centre yooyu ñoo fi ne, te ay spécialistes yu koy def aussi bëriwuñu. Donc li ñu war a def mooy vraiment wax nañ ko ministère, ñu fexe am li nga xam ne moom mooy centre de sevrage tabagique de référence. Parce que ñi bëgg a bàyyi bari nañ. Ah, même à travers émission bi, bu jeexee di nga gis nit xëy na woo la ne la dama bëgg a bàyyi. Est-ce que mën nga ma dimbali? Bon, ndimbal boobu nag volonté lay commencer. Maintenant après ñu mën la booleeg spécialistes yi, mooy comme docteur Oumar Ba, docteur Kassé, docteur Fatmata Bintou bu Fann. Ñoom dañ ko jàng, xëy na am nañ xam-xam bi ak yooyu. Maintenant balaa ñu lay bàyyi loo, foog ñu mesurer degré bi nga xamante ni mooy degré dépendance bi nekk si yow. Ñu xam, parce que kuy tux ñaari paquet ak kuy tux benn bokkuñu.
Gis naa Tuxkat bu ne moom li ko tax a bàyyi cigarette mooy xeeñ gi mu doon xeeñ, da ko doon gêner, muy dugg ci biir nit ñi, mu xam ne xet gi baaxul, nee na foofu la foofu
Parce que mënoo koo nëbb. Mënoo koo nëbb parce que booy tux cigarette, saxaar si day dugg sa yére yi, day dugg fu nekk, parce que day des sa yaram quoi, day des sa yaram. Des fois nga gis nit di tux, nekk ci néegam, ubbi fenêtre yi, yaakaar na ni saxaar si day dem. Saxaar cigarette dafa diis, bokkul ak yeneen saxaar si, parce que am na 7000 substances toxiques.
7000.
7000 substances toxiques ci biir cigarette. Tey am na yu bari yoo xamante ni xam nañ ko, bu ñu la ko limalee da nga naan non, lii mënul nekk ci cigarette, et pourtant loolu la. Loolu moo waral wax dëgg Yàlla amul benn produit ci àdduna bi buy rey 8 millions, 8 millions doomu aadama ci àdduna bi. Amul, cigarette rek moo koy def. Cigarette li muy rey moo ëpp li sida di rey, moo ëpp li paludisme di rey, moo ëpp li accident tali di rey boo ko boolee lépp. Moo ëpp li paludisme di rey yëpp.
Annuel la.
Annuel.
8 millions de personnes.
8 millions chaque année. Sénégal def nañ xayma yi, ñu ngi toll ci 4000 décès par an.
Cigarette moo leen di.
Cigarette, waaw, li cigarette di rey. Te loolu yàggul ba ñu commencé am études yi. Bon, léegi lañ commencé di am ay études, mais vraiment bu njëkk études yi ñaan am mooy xayma population bi, ñi nga xamante ni dañuy tox. Bon, bi bu ci mujj 2015 dañ ko defoon, mu ngi bëgg a yàgg, mais xam naa ne bi ñu ko defaatee tey di nga gis ni vraiment jéggi na dayoo.
Romb na kat.
Xale yi mu ngi romb, xale yi mu ngi gën di yokk, parce que li ko waral mooy cigarette électronique bi mooy tax muy gën a yokk. Wax naa la léegi jigéen ñi ñu ngi commencé di romb góor ñi, parce que toxuñu cigarette classique bi. Li ñuy tox mooy cigarette électronique bi, mooy chicha bi. Loolu moo tax tey boo xoolee bu baax, amul restaurant bu dul jaay chicha. Restaurant biy jaay chicha mooy gën a dox ci restaurant yi, ndax nit ñi ñëwatuñu pour lekk wala pour naan, mais dañu ñëw pour tux chicha. Maintenant bu fekkee loi bi changé wuñ ko, quel que soit descente yu ñuy def, du am impact parce que amul base juridique.
Non, chicha moom leer na ñëpp ne am na lu ci nekk loo xam ne voilà, da nga koy tux moom nekk beneen nit. Jàpp daaj.
Waaw.
Mais cigarette électronique bi la gars yi.
Ñoo yem.
Loolu moom gars yu bëri Nañ ko mbir.
ñoo yem. Mais li doy waar ci cigarette électronique bi, wax naa la ko léegi, ñu bëri xamuñu ko. Nee naa la boo bëggee léegi tux yamba wala yeneen xeetu drogue, mais ci cigarette électronique nga koy jaaree. Loolu moo tax ñu koy jënd, parce que kuy dem ba jënd cigarette électronique buy jar 15 000 wala 25 000, kooku nekkul cigarette rek moo ko tax a jóg.
Waaw, du esthétique bi ko.
Waaw, du kese moo ko tax a jóg, am na leneen, xëy na leneen lu mu ci bëgg a boole. Loolu moo tax il faut vraiment ñu interdit ko nu mu gën a gaawee. Sinon tey jii mën naa wax, tey mën naa wax xayma, école boo dem ci école Sénégal yi, xale yoo gis daanaka yu ci bari seen sac am na cigarette électronique. Moo xam est-ce que administration bi xam nañ ko wala xamuñu ko, mais jàpp nañ ci ay xale yu bari yu ñu gis. Donc saa yu ñu ko defee, dañ koy vraiment di comme association parents d'élèves aussi, LISTAB lañu bokk. Donc defoon nañ sensibilisation pour ñu jéem a wax ak parents yi, ñu gëstu di xool seen saagu doom yi. Nit dina yor marqueur, nga ne marqueur la, fekk cigarette électronique.
Marqueur bu rax la.
Waaw.
Léegi bon, waxtu yi dab nañu, mais bëggoon naa nga leeral ñu tuuti. Mooy journée internationale sans tabac. Le 31 la, mais fii Sénégal cérémonie officielle bi suba la, muy le 30.
Waaw.
Ministère de la santé. Lu ngeen ci prévoir ci activité?
Waaw, xam nga.
Bon, lu tax sax ngeen def ko le 30 ou le 31?
Waaw, lu tax ñu def ko le 30 mooy 31 dafay tomber ak samedi. Donc samedi administration donc du ñu liggéey. Donc comme également cérémonie bu officielle la, donc dafay laaj présence su ministère, ñu ñëw prononcé wu ci question bi. Donc ñun société civile mën nañoo def suñu ay activités peut-être après wala avant. Loolu moo waral xëy na ñu koy def demain. Donc pour que vraiment fële au niveau du ministère de la santé. Donc pour ñu célébrer ko vraiment comme ni ko àdduna bi yëpp di célébrer. Maintenant ñun li ñu gën a soxal ci célébration bi nekkul rek jël ay def ay discours wax yooyu, defe naa ni war nañ ko dépasser. Li ñu war a def mooy vraiment fexe ba gouvernement bi adopté lu mu gën a gaawee li nga xam ni moom mooy loi bi nekk ci table bi, Bu ko defee ñu mën a mu mën a dem Assemblée nationale, ñu voté ko, Sénégal amaat loi bu bees, parce que loi bu 2014 bi vraiment dépassé nañ ko de loin.
Djibril Welle, maa ngi lay gërëm bu baax.
Maa lay fay.
Fàttali ñi seetaan, yow lañu àndaloon ci Soir d'info, yaay secrétaire exécutif bu Ligue sénégalaise contre le tabac. Sant la, gërëm la bu baax a baax. Sant leen yéen, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu ànd ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.